Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Noo ngi lay fay bu baax, di nuyu, di la ziare, di nuyu mboolem ñi ñuy seetaan ak di ñu déglu itam ci fi nga xam ne mooy académie Minam. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di bég bu baax itam ci seen teewaay ci gunge gi nga xam ne waxtu wu nekk yeneen ñu ngi koy gunge ci fësal, wane ak leeral ak yaatal liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Di ndogu yi nga xam ne du lu ñu tànn di ci dàkkal bëgguk sëriñ bi, waaye sëriñ benn ko tànnal. Ndax ci en 1912 bi nga xamee ne ñëw na résidence surveillée ci Diourbel, ci la jox ndigal Cheikh Ibrahima Fall ca Thiès, bind ko lettre wax ko ne ko damay am gan, gan gi na nga ko teeru, na nga ko ganale te na nga ko gunge. Cheikh Ibrahima Fall xam le ne weeru koor moo tax ku tedd ki di wax, daan ne ku ma ci jox dërëm mbaab tànk mbaa bu rëy danaa ci ràmm sa juróom-ñaari maam, donte mosuñoo jëfal Yàlla dara. Daa di wax ne a doom, weeru koor ku ko weewoor ba mu jeex loo ciy am, ne bu ko Yàlla nangoo nga am weeru koor wu Yàlla nangu. Cheikh Ibra Fall ne Ibra Fall xeeb na loolu moog waa këram. Sëñ Bamba defal na ma ci lu mas kenn mësta am, ndax wax na ne maa ngi ñi ma àndal di ko toggal ndogom yi bis bu ne defal nañu weeru koor wu Yàlla nangu, bu weer wi jàllee ñu am fanweeri weer. Kon ñun ñi nga xam ne dañuy jóg njël xëdd naafila waajal yendoo koor ak mar ak sàmm seeni cër, ci ñun Baay Faal yi la gën a war. Ndax ki nga xam ne weer lay xëcc, ki xëcc fanweeri weer moo war a gën a taxaw, moo war a gën a farlu. Moo waral waxtu wu nekk saa yu ñu xëyee rek lu mu teel teel ci la ñuy nekk, mu nekk sunu yitte ci gunge ndigalal Serigne Touba ak jëfi maam Cheikh Ibrahima Fall ba jébbal ko ku fi nekkal Serigne Touba Xaadim Rasul. Loolu tey mooy suñu tànk yi ngeen ñu fekk fii ci kër Serigne Touba. Ñu fekk fi nag Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko. Nga xam ne moom dafa doon jëmmu joj mbooleem ku yaakaar Cheikh Ibrahima Fall ameel nga ko bor bopp, boo jaayoon sa bopp jox ko doo ko fay mukk. Ndax bëgg gu ñu bëgg Cheikh Ibra Fall ak wane gu mu wane Cheikh Ibra ak yëkkati gu mu ko yëkkate. Kon moom yitteem rek moo war a doon sunu yitte, ngir ndamam mooy sunu ndam. Di wax ne mboolem lu Cheikh Mamadou Bachir yaxaloon ci ay téere di ko leeral ci waajuram ba, xaritam ba Cheikh Ibrahima Fall, damay wax ne bu fekkoon ne lu ñu théorie la, ki ko pratiqué muy Cheikh Mamadou Mountakha. Te Serigne Touba daf daan wax ne bëgg naa am garaatub ak amuk taalibe, waaye mënumaa nekkandoog Cheikh Ibra Fall di ko am, ndax loolu lay wut. Waaye daan ne bu ñu demee ba ca kanam danaa dellu si sol maneen mbubb, tudd waneen tur, wut ko ba am ko. Te tey ku ne xam na ne ku yewoo ci kaw suuf xam nga ne sëñ Muntaxa la gën a bëgg Cheikh Ibra, moo la gën a doon Baay Fall, moo la gën a doon Murid Saadiq. Wasalaamaaleykum.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.